Ñoo ngi leen nuyu ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di leen siyaare, di leen baal àq te di leen baal àq bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi remercier képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan suñu théâtre bi nga xam ne moom lañ doon def si weeru koor bi durant le mois de Ramadan, mu doon ak Borom Kër ak Corona. Ñoo ngi leen di remercier ndax xam nañ ne vraiment jàpp ngeen si bu baax a baax, jàpp ngeen si combat bu baax a baax a baax a baax. Idée générale bi nag, man maa ko yore woon. Si ni mu demee mooy damaa toog rek un jour, affaire bi ñëw ma par kër nii, ma ne xaaral ma ñu exploité ko, ñu joué ko man ak samay gars. Ñoo ngi remercier tamit tous les éléments yoo xam ne joué nañ si théâtre bi, ku mel ni Papa Cissé, ñu koy remercier di ko sant, di remercier Ndeye Coumba, di remercier tamit Ramata Fall.
Am mu ma boolee borom këram. Pour le soir mu ñëw xëy si pare mu nekk foofu ba ñu Woo nga ko wala Déedéet, woo ko nag.
Ñoo ngi remercier tamit Cheikh Ndiaye nga xam ne moom tamit si théâtre bi la bokkoon, di remercier Pathé sama maçon bi, maa ngi ko si siyaare baax baax, di ko gërëm, mu tamit sama jarbaat la. Aussi ñoo leen jox dig daje, xam naa d'ici un peu de temps dina ñëw continuer théâtre bi, mais remercier nañ ñëpp infiniment ndaxte xam nañ ne am na moment yoo xam ne dafay xat, mais lu métti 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 buñ duggee si YouTube rek dugalee théâtre bi, di ngeen ñëw jël ko seetaan ko. Kontaan nañ si yéen bu baax. Aussi du ñu fàtte suñu scénariste bi, en même temps caméraman bi ñu Ameth Thioye ci, ñoo ngi koy siyaare baax baax baax, di ko gërëm. Man nag sama tur Pape Ndéri Niang la. Maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje d'ici un peu de temps. Peace and love, merci beaucoup.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa àddina. Man la Sophie Cissé, bokkoon ci seen série Borom Kër ak Corona.
Série bi noo def ba bokk si?
Man ni ma def ba bokk ci yomb na yombul, parce que damaa toog un bon jour rek ñu ñëw interroger ma ne ma daa am benn série bu ñu bëgg a jouer fii nii, xam nga, est-ce que mën nga ñëw nga jàllale ñu foofu benn quelques rappels foofu noonu.
Ban rôle nga doon jouer?
Waaw, man sama rôle lenn la, mooy que ni dama nekkoon foofu noonu ci série bi, nekk fa jaaykatu ndugg, mais étranger laa fa woon.
Bi nga commencé série bi, lan nga si jàng?
Waaw, bi ma fa commencé nag, franchement jàng naa fa lu am solo, parce que non seulement maa ngi xam ne étranger metti na, mais tamit ba léegi ñi baax ba léegi ña ngay baax, te tamit ñiy bon ñoo ngi bon ba léegi. Ndax bi ma demee foofu gis naa fu ko xamante ne xamante wuñ ci Adama ak Awa, mais dem na ba découvrir ma, ba ubbil ma xolam, ubbil ma léppam, ma ñëw dugg ci biiram, nekk fa ak moom benn ami.
Il paraît que jabar ji, jëkkër ji laa nooboon.
Waaw, loolu moom amoon naa jëkkër bi moom daa demoon ba ci kanam mu baade ci man, mais xam nga taxul ma nangul ko daal.
Kañ la saison bi lay leer quoi?
Waaw, incha Allah, xaar leen saison 2 bi moom lépp dina leer.
Day wax suñu sponsor Bourama boutique ca Diamagaajo.
Waaw, moom maa ngi koy remercier bu baax, di ko wax, di ko jaajëfal, di ko ñaanal tamit ca kaw ca kanam, incha Allah.
Jaajëf.
Ok, merci.
Waaw, maa ngi siyaare jëpp, di gërëm ñëpp. Man la Cheikh Ndiaye, moo daan joué théâtre fii nii ci Nganda.
Noo def ba bokk si théâtre Borom Kër ak Corona bi?
Waaw, théâtre bi de, xam nga li ñuy wax yëfi xale lañ ko jàppoon sax, doon ci font nii benn ngoon daal leen ñëw rek toog daje rek ñee neen si théâtre ñi fii ko def benn daal mu xaw a ñu nañ ko xawoon a soobal sax, waaye mu ngi daal gars yi ci commentaire après ñi jéem a continuer nag.
Ok, ban rôle nga doon joué?
Man maa doon joué wàllum borom kër laa woon.
Yow yaay acteur bi quoi.
Waaw, maa ngi acteur.
Loo jàng si ci théâtre bi?
Waaw, théâtre bi moom li ma si jàng bëri na, parce que boo xoolee man li ma doon joué, man maa ngi doon joué wàllu xam ne ku ñàkk ak gis nga ak corona bi ñu ngi arrêté oto yi dematuñ, waaye man taxute ma xaddi, maa ngi dem di def maçon pour indi sama waa kër li ñu mën a am ba mën koy dundee.
Ok, lan ngay wax ki ñu doon jàppale si théâtre bi, Mourama?
Waaw, Mourama biti moom di ko ñaanal rek, di ko wan ne àdduna yëpp nii la, maanaam xëcc ba daggu dikk rek fanaan teeng, te incha Allah gëm naa ne dina ñëw.
Ban message ngay wax, ngay woote?
Waaw, di leen wax ne nag maanaam bàyyiwoon, dañuy continuer incha Allah, te yaakaar naa maanaam li gën a neex mu seen kanam.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Maaleykum mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñu doon bàyyi xel ci seen YouTube. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñun ñi daan ñu teewlu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Man la Aji Noxo, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Yow Aji Noxo, yow naka nga def ba bokk ci théâtre bi?
Non, théâtre bi daal, yow benn ngoon lañu toog nii rek, weeru koor la nii, dañoo toog benn ngoon rek ñu créé ko.
Waaw, ay foo lañ ko duggee woon nii rek, yaakaaruñu woon ne dinañ dama yegg, mais ñu ngi jaajëfal ñu si seetaan bañ dem ba yegg si fii daal.
Yow, ban rôle nga doon joué?
Ñun daal xam naa maa ngi doon joué daal comme ça ni rôle daal ñun daal ñu amul la woon daal. Waaw, rôle boobu la ñu jëloon.
Ok, yow théâtre bi, est-ce que bi mu demee ñëpp di ko seetaan, mu wër àdduna, loolu naka nga ko gisee?
Man kay damaa kontaan rek, macha Allah, kontaan naa ci bu baax a baax a baax, ndax foogeewu moo ko woon ne dina yegg foofu. Kontaan naa ci bu baax a baax, yaakaaroo ma woon ne dina dem bañ toll foofu, wax dëgg Yàlla, ndax ay foo rek lañ ko duggee woon.
Lan nga si jàng théâtre bi?
Macha Allah, jàng nañ ci lu bëri, ndaxte yee nañu bu baax a baax, ndaxte comme ça ni nit daal mu ñeewan ne nit looy def lu nekk danga see farlu rek, am si sa fulla. Waaw, lu naaj bi tàng tàng ak lu ñu wooraan wooraan ba lu ñu sonn sonn, buñ ne tey dañu suyee, ñun ñëpp dañ ciy def suñu yitte, ñëw taxaw ñu suyee lu ñu suyee te dem.
Est-ce que suñ leen woowaatoon feneen pour jël leen ngeen def théâtre, pare nga pour def loolu?
Waaw, ni ko noonu de, pare nañ ko, incha Allah, pare nañ ko de, waaw, pare nañ ko bu baax a baax.
Gis nañ am ñu leen jàppale muy sponsor.
Waaw.
Waaw, loolu naka nga ko gisee?
Ñun tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen Mourama Bitik ci Jamagaajo, moom tamit ñu ngi ko jaajëfal bu baax, ndax gis nañu taxawaayam bu baax a baax ci théâtre bi, ndax bu ko neexoon mu ne ñii nii ah man déranger wuñ ma ba ma leen di jox ñi may ay ndañam ñoo war a publicité, waaye deful loolu yëpp, daa dagg ay yitteem yëpp, yëkkati xaalisam feere ko ci ñun, jox ñu ñuy publicité ko, te bu ko neexoon ko nag mun na ko fay ci rajo bi ñu defal ko ko.
Waaw. Maa ngi lay sant di la gërëm.
Ñu ngi koy sant bu baax nag.
Maa ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi lay sant bu baax nag, di la gërëm yow Mourama Jamagaajo, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Di la wax jaajëf waay.
Maaleykum mbokk yi si taan, siyaar naa leen lu bëri, bëggee leen. Man la Imam Dayer from Dara Xel fii ci Ngatta. Maa bokk ci théâtre Borom Kër ak Corona.
Lan nga def ba bokk ci?
Waaw, damaa toog suñu kër, ñu woo ma téléphone, dama am na benn théâtre bu ñuy dawal te ñëpp xamee nañ ne man théâtre kat laa, comédien laa. Ñu woo ma, ma ñëw, ñu ne ma tey rôle bi ngay joué. Ma ne ba rôle? Ñu ne ma rôle sëriñ ngay joué. Ma ñëw taxaw joué rôle bi, nekk fa imam boo xam ne maa tuddee foofu Dalal Xel, nekk fa dalal xel jaam Yàlla yi.
Est-ce que jafe woon na pour jouer rôle bi?
Oui, jafe na, jafewul noonu, parce que xam nga bu fekkee loo xam ne mosoo koo def xaw na jafe, mais loo xam ne jaar nga fa jaaraat fa, yaakaar naa des na ci aussi méttiwul noonu daal.
Loo si jàng?
Waaw, jàng naa si neex, jàng naa si loo xam ne te aussi day yeete, parce que gis nga rôle ma def foofu noonu, comme ki ñëw foofu si man di ñëw ak borom këram, comme ni ñu nangoo borom këram, xam nga dèjà loolu day yeete, ndax lu bëri na ci àdduna bi, ok.
Lan ngay wax, ban message ngay lancé ñu doon seetaan?
Waaw, na leen buñ taay buñ sonn, dañ koy post nii rek, mais jeexul. En tout cas deuxième saison bi day dellu ñëwaat. Waaw, ñu dellu continuer waat.
Jërëjëf.
Waaw, merci, kontaan naa.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, ñi di leen balu àq te di leen baalu àq. Ñoo doon théâtre boobu ngeen doon seetaan, Borom Kër ak Corona.
Naka nga tudd?
Ñaari Baay Faal.
Noo tudd?
Ramata Fall, Ñaari Baay Faal.
Noo def ba bokk ci théâtre bi?
Ah, théâtre bi damaa ñëw rek fekk xale yi suyee ko, mu neex ma rek ma bokk ci. Waaye nag dëgg Yàlla, xale yi ma ko bokkal tamit seen loxo set na.
Noo def, ban rôle nga doon joué ci théâtre bi?
Man de man daal maa ci nekkoon yaayu Pam Ndari ñaar daal. Waaw, dafa maa doon def ak maçon yi. Waaw, maa doon wax ak maçon yi daal.
Ñu gis ne bokk nga ci ñi gën a yëngal théâtre bi, doon indi xuloo bi, loolu naka la la dikkee?
Waaw, loolu moom ay kii la rek, ndax xale yi maçon yi moom moo mel noonu. Maçon yi boo leen di liggéey lu force nga tàng, boo tàngul doo def ak ñoom. Waaye nag taxul mu doon sama jukko, wax dëgg Yàlla. Moom daal maa ngi leen di jégalu daal, xam ne ak maçon yi ma doon liggéey loo ñoom ñoo ñëpp maa ngi leen di balu àq. Waaw.
Loo bokk ak ñoom?
Waaw, maçon yi li ma bokk ak ñoom, maçon yi ñi kii, waaw, maçon yi kii maamam la, kii aji moom jëkkëram ji Njaay aji, man maay yaayam aji ba Njaay ba tey moom itamit yaay laa ci moom. Ñëpp daal ay mbokk lañ daal. Waaw, ñu leen di balu àq nag bu baax a baax.
Lan nga jàng ci théâtre bi, loo ci jàng?
Théâtre bi wax dëgg Yàlla, ah, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jëlee nañ ci tamit nag, am na lu bari loo xamante ni moom jëlee nañ ko ci muy yeewu. Jëlee nañ ci tamit Xam na ci loo xam ne daal xam nañ, xame nañ ci daal suñ fans yi daal en tout cas, waaw.
Laka ngay wax ñi nga xam ne ñooñ doon jàppale di si def seen xaalis ak yooyu, sponsor yi, Bourama Boutique sa Jamagaajo?
Waaw, Bourama Boutique moom man maa ngi koy jéey, maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko jaajëfal daal, di ko wan na ko daal, wax dëgg Yàlla jàppale nañu, Yàlla na ko Yàlla jàppale ci barke Serigne Touba.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Man la Fafa Cissé, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar te di leen bàyyi xel bu baax a baax, képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Borom Kër ak Corona.
Nga bokk ci acteurs yi, naka nga def ba bokk ci théâtre bi?
Moo def ba bokk ci ñun la ak Pape Ndëri Ñaw ak Cheikh Ndiaye, ñoo mos a toog di seetaan ak suñu filmekat bi di Ahmed Thioy di seetaan alors DG, moom lañ doon seetaan. Mais mën nañu ma wax naal Seexuna daal moo tax ñu gën a dugg ci théâtre yi, waaw.
Bon, da ngeen ko fan quoi.
Waaw, nekk ne koo xam ne daal dañ ko bàyyi xel bu baax a baax, yàgg koo suivre depuis si Wiiri Wiiri ba tey, ñu bàyyi ko xel di ko suivre, parce que nekk na acteur boo xam ne bu am talent la si Sénégal.
Waaw. Yow, ban rôle nga si doon joué?
Man rôle kii mbaax daal, bëri na rôle yu bëri yoo xam ne maa ngi koy jéem a joué si biir, parce que dinaa benn côté dinaa wane mbaax, benn côté bi de damaa nekk koo xam ne baayo laa ci baayo bu métti, parce que ama ci papa, ama ci yaay, te nekk naa jirim boo xam ne jirim ba gën a métti si jirim yi. Waaw, man kenn kese ci sama kër.
Lan nga jàng si film bi, si saison 1 bi, loo si jàng?
Saison 1 bi moom moo gën a fi, moo gën a yaatal mbir mi, parce que première ñi njëkk koo def de moom dañ doon ko soofal, dañ ko jëlee woon comédien, dañ ko jëlee woon pour di def yenn defin yoo xam ne pour nit ñi di mën di si ree affaire de comédien, mais à la fin ñi dem ba si yàgg ñu jël ko au sérieux. Ci foofu daal leen xaw a kii daal, ñu xaw a ñu ne affaire bi xaw na am buzz, ñu gën a continuer.
Est-ce que pare ngeen pour jouer deuxième saison wala suñu leen woowee feneen pour jël leen ngeen def série, pare ngeen?
Bien sûr que loolu pare nañ ko, loolu pare nañ ko. Fépp fu ñu mënta woo ñun mën nañu dem, parce que suñu équipe ñun duñ daw mukk, parce que kii xam ne moom leen sopp di nga di ànd ak moom saa su ne ñu koy suivre du ko bàyyi xel, saa su ne mu ngi ci aar bi di dawal muy Seexuna. Kon ñun duñ mës a reculer, fekk mu ngi si rek dañuy dem ak moom.
Ok, laka ngay wax ki nga xam ne moo jàppoon ci mbir mi, doon suñu sponsor mi, Mourama Boutique?
Waaw, Mourama Boutique mooy au moins dégg nga moom ñu ngi koy jël njukkal di ko ziar lu bëree bëri, parce que am na foo xam ne mu ngi fay jàpp. Waaw, di ko ñaanal daal mbir mi gën a neen ay magasin yi magasin yoo xam ne mooy loolu, ñun ñëpp ñu mën di si jafandu pour mu gën a wéyale kanam. Waaw, parce que si la bokk.
Looy, ban message ngay lancé?
Instant yi toll naa ñun daal da nekk ñoo xam ne ay ndaw leen, jàngun bëgg a tëri nag, kon lu métti la nag. Kon lépp luñ ci mëntu daj nañ xam ne lii si aar bi la bokk, parce que boo jàngul bëgg a tëri rek foofu su mu métti si yow, parce que ñun jaaruñ école, jaaruñ fenn, den toog rek da nga am ñu am idée na ñun war nañu mën a jouer théâtre rek, ñu toog commencé di jouer. Waaw, kon nag nit ki rek lépp loo gëm rek war nga ci mën a am dara, parce que loo tàmbali doo ko mottali. Loo tàmbali doo ko mottali, te loo jéemul du sotti sama waay. Loolu dong mooy problème. Damaa bëgg na képp koo xam ne yaa ngi ci doon di def si koor gi passé nii, parce que koor gi bëri na ñu koy def, mais nag nekkul ñëpp la ñu suivre. Waaye foog naa ñi xam ne am na àdduna yoo xam ne toll nañ fa di ko dundee, ñoom la ñuy gën a suivre di ko xool. Waaw, bëgg naa daal équipe bi xam ne ñoom laa ànd ak ñiy dóor, du ñu mës a xàddi, saa su ne neen di gën di continuer di dóor, te di njaaraamal ki xam ne mooy filmer di am métier, parce que saa su ne buñ tëddee bu lu koor gi métti métti dina dagg ay liggéeyam ñëw na ayo neneen géey teg ci di gën a njaaraamal ki xam ne mooy montage, parce que métti na trop, ko njaaraamal lu bëree bëri bëri bëri, mu gën ciy jàpp. Ñi dem a dem ba moom it mu yor ay studio studio, fu ne ñu fay fekkante, fu ne ñu fay dem, ñi dem a dem a dem ba am talent bi xam ne ki ñu roy moom la am, ñi dem ba raw njort boobu.
Merci.
Waaw.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum ñaari Baye Fall, salaamaaleykum Kàddu Jolof. Bon, tur bi Mamadou Mbengue la, aka Sella Xalima, ñu gën ma xam ci Sella Xalima. Maa ngi siyaare, maa nekkoon monteur bu Borom Kër ak Corona. Waaw, maa nekkoon monteur bi depuis première saison bi, depuis premier épisode bi du moins. Ma seetaanee premier épisode bi la fil affaire bi, après ma amoon envie partager ak gars yi di ma xam ci son un peu de compétence, mais gis naa ne c'était pas facile pour ñu liggéey, parce que di liggéey di monter ñoo xamul seen goût day metti, mais ñu góorgóorlu xool nu ñuy defee rek pour am ne pour yokk niveau bi quoi.
Di wax gars yi nag, fi ñu teg seen tànk foofu la, bu leen bàyyi, bu leen bàyyi, bu leen bàyyi, parce que mën ngeen ko. Te fi ñuy dégg yeneen gars yi, su ngeen gëmee seen bopp, dañ leen fay dégg. Vous avez des compétences. Bon, kon nag li des mooy ngeen yokk li ngeen di jox, yokk li ngeen di liggéey, xam nga, gën a augmenter niveau bi, xam nga. Waaw, di siyaar ñëpp nag, di bëggee ñëpp. Waaw, di leen wax ne am na solo. Bon, benn affaire bu am bu ndaw rek laay wax, mooy bu leen bàyyi mu sedd, continuer si lancé bi ngeen nekk, tout ira bien, incha Allah. Léegi am na solo, nice na. Maa ngi jégalu ñëpp nag parfois, waaw, maa ngi tuub ci gars yi, parfois ma mere leen ci pet, parce que damay bëgg a def dara, mais machine bi ak xam nga rek mooy loolu, da ngeen liggéey bi xaw a difficile, ma xaw leen mere, mais ci liggéey bi la. Maa ngi jégalu ñëpp, maa ngi tuub, maa ngi jégalu ñëpp, di leen ñaanal tawféex ak waaw yokkute, ngeen gën a yokk job, gën a job. Waaw, jàmm si yéen ñëpp, bëggee.
Maaleykum mbokku internet yi ni ñu doon seetaan ci YouTube bi ci seen sketch si Borom Kër ak Corona. Man la Mouhamed Thioye, ñu gën ma xam ci DAT.
Borom kàddu Jolof. Waaw, yow la ma doon sa rôle ci théâtre bi?
Waaw, théâtre bi, sooy xool, man maa yoroon wàllu caméra bi, maa doon caméra sketch yëpp, maa ko caméra. Maa nekkoon tamit mise en scène, maa géré woon mise en scène bi. Mais idée générale bi, ki ko yor mooy Pape Ndiri Niang. Xam naa di ngeen ko seetaan ci biir vidéo yi.
Yow, théâtre bi ni ngeen def maanaam ba suyee ko?
Waaw, kon ni ma wax sànq rek, Pape Ndiri Niang moo amoon idée générale bi, ñëw leen ne ñëw leen ñu théâtre. Waaw, après fekk man maa fa yoroon téléphone bi comme bu mun a caméra bu leer, ma daal di commencé caméra, mu jàll, ñu ne pourquoi pas ñu continuer ko.
Léegi am ngeen ay sponsor wala amu leen ko?
Waaw, am nañ benn sponsor bu ñuy wax Mbourama Boutique, dëkk fële ca Diamagadio, jàpp si quatre épisodes yoo xam ne épisode yëpp moo si ànd ak ñun quoi, di ko jaajëfal, mooy foofu sa Diamagadio.
Ndax moom kenn kese ngeen am wala amal ngeen ñeneen ñi nga xam ne ñeneen ngi si tegoon seen bët?
Waaw, ñu ngi doon lijjanti ñeneen nag, mais moom rek moo jotoo officiel, moo jot officiel. Mais comme que théâtre day laaj moyen, ñu ne nañ posaale ba gën a lijjanti sponsor, ba gën a am, ba gën a taxaw, nga xam ne saison 2 bi day continuer rek ak yeneen yu gën a garaaw quoi.
Kon léegi am ngeen kon leneen li ngeen waaj?
Waaw, ñu ngi waaj deuxième saison bi. Deuxième saison bi ñoo ngi koy waaj. Xam nga, wàllu série moom dafa laaj xaalis, ndax da ngay déplacé wu di dem ak a ñëw, ñuy joué lu mu dee dee foog nga ñamal leen dara pour ñu ak ñuy montage ak yooyu. Foog ñu am ay sponsor yu bara nga xam ne suñ commencé rek day doon loo xam ne du arrêté quoi, day am deuxième, troisième ba quatrième ba cinquième, comme ni ngeen koy seetaanee si télé yi.
Lan ngeen lancé ñeneen noonu xoolal?
Waaw, di leen jaajëfal, di leen wax ni gis nañ commentaire yi, ndax ñoom ñoo tax ñu continuer, ndax benn lañ defoon pour fo, bu ñu ko defee dugal ko YouTube, ñëpp di ñu encouragé, ñu ne kon nañ continuer, ndax di leen jaajëfal baax a baax, ñu ngi koy seetaan ñëpp, di leen wax.
Man la Ibrahima Mbaye, dëkk Diamagadio, maa yore Mbourama Boutique ngeen di dégg si Pakala FM ak seen théâtre boobu Borom Kër ak Corona bi. Ngeen ma doon dégg, ma doon ànd ak gars yi tout le temps di jëflante ak ñoom quoi si liggéey boobu noonu.
Ah, lan moo tax nga taamu théâtre bi pour bokk ci?
Waaw, théâtre bi bu ma si duggee si cadre DAD la, parce que yàgg naa daje ak moom concert, yàgg naa daje ak moom yeneen place, muy def affaire liggéey bu am solo. Ma nekk ndaw, nekk Kaffrine, di daan sama doole, ànd ak samay njaatig di liggéey, mais ba ma demee ba gis sama bopp, si laa ñëw pour ibbi place bi. Donc ibbee dem sama xel daa def tout pour ma jokkoo ak yow, nga mën ma koy jàllale quoi, ndax liggéey bu ma gis ngay liggéey ak gars yi rafet na.
Ok, bi ñu si duggee ba léegi am na quatre épisodes yoo xam ne yaa ko fay, ndax nga gisee ak ba xam ak li nga si doon séntu am nga ko?
Waaw, lu ma si doon séntu moom, macha Allah, lu gars yi di wax raw na sama njort, ndax dama doon kii pour ñi nga xam ko, mais macha Allah, kuy ñëw pour xool si da ngay ñëw pour jëndaale bagage, te boo demee da ngay ñëwaat. Ku ñëw itam danaan ma macha Allah, yokkal sa loxo dina baax. Kon nga xam ne lu ma doon def réccu ma ko, ndax ba ma koy def am na ñu noonu ma bul yàq sa xaalis ndax jaragut jàllale, mais sant Yàlla bu baax.
Waaw. Est-ce que mun nga rappeler numéro bi pour ñi nga xam ne yor
Waaw, sama numéro WhatsApp bi da ngay def 77 137 05 15, 77 137 05 15. Bu fekkee da nga ma bëgg a jot téléphone, da ngay def 78 174 76 88, 78 174 76 88.
Merci beaucoup.
Ok.
Bul gaaw a sangeem gungeel ma njaboot ge borom kër. Bul gaaw a sangeem borom kër.
Dellu xool yaram.